Kilifa diine yu baax yi ñëw gannaawam, Maam Alxaaji Abdoulaye Niass, Cheikh Seydil Hadj Malick, Cheikh Ahmadou Bamba, dégg nga, maam Cheikh Bou Kounta Ndiassane, Cheikh Saadu Abihi, maam Limaamu, ñi génération ñëw seen ginnaaw, ñoom Serigne Abbas Sall, Alxaaji Omar Ndaw Daaru Salaam, mag ñu baax ñooñu, Alxaaji Moon Seydou Madina Gunaas.
Nañu leen Yàlla fayal.
Nañu fexe. Kooku moom mooy Kabirul Kubara, mooy sama maam.
Taane Ceerno Baba Tall.
Ma fàttewuma ko, waaye daf di ku am looy rus doo tudd sa bopp.
Dëgg la.
Waaye nag Cerno Xamee Baba, xam nañ ne Cerno Xamee Baba Talla mooy sëriñi sëriñ si gannaaw Cheikh Omar ci Fuuta.
Tall.
Ñi ñuy tudd yëpp moo leen jàngal. Chérif mii, li ñu boole maag moom du plateau, waaye ci loon googa mu dëkk, Cerno Xamee Baba fa la tëdd, te moom xam na ne Cerno Xamee mooy sama maam.
Macha Allah.
Kon dafa am lu ñu boole. Waaye li may wax mooy réew mi dañu bëgg nañu fexe ba bennoo, nañ fexe ba nit ñi xam ne ñi ñu yaakaar ñëpp benn lañ. Tey jii bu dee lim naa ci maami Cheikh Omar, mu bokk ak Cheikh Ahmadou Bamba, bokk ak maam Alxaaji Abdallah, bokk ak Cheikh Seydi Alxaaji Malick, bokk ak Sëriñ Abbas Sall, bokk ak Cerno Ahmad Dem, bokk ak Cheikh Sidi Muxtaar Kunti. Waaw, léegi ñii nii koo ci xas, bu dee sëriñ bii mooy sa sëriñ ba tax nga xas ñeneen, est-ce que yëgoo ne xas nga sa sëriñ te yëgoo ko?
Wallaahi.
Exact.
Boo ko waxee lu ñaaw, est-ce que yëgoo ne wax nga sa sëriñ lu ñaaw te yëgoo ko? Moo tax nañu bàyyi xel surtout ñi nga xam ne dañuy wax, moo xam ci conférence yi la, moo xam ci gàmm yi la, moo xam ñiy xutba ci jumaa yi la, nañu changer sunu langage, di wax luy boole te bañ a wax luy tàqale. Loolu njaboot gi ak kilifa yépp la war. Njaboot gi nañ nekk benn. Réewu Sénégal gi war nañoo mën a fexe ba avancer ci diine, jëriñoo li ñu am, bàyyi ŋaayoo. Kon kilifa diine yu mag yi, Pape Cheikh Pape Hann, fi mu ne dañu war a fexe ba ñoom ñëpp sax ñuy demlante.
Ok.
Bu loolu amoon bañ bennale sunu kàddu ci réew mi, wallahi lislaam dana fi am ndam, lislaam dana yëkkatiku, benn jafe-jafe dootuñ ko am.
Macha Allah.
Kon man daal loolu mooy sama kàddu bu mujj, mooy ñu xam ne ñun ñëpp a bokk.
Jërëjëf Seydi Ba. Jërëjëf.
Jërëjëf ta Ba.
Sëriñ Mansour si borom daara ji radiyallahu anhu daana wax ne Sénégal gii koo fi waxtaanal rek ngeen di ay bokk, koo fi yaakaar ne bokku la rek da ngeen a waxtaanu, mais bu ngeen waxtaanee rek doon ay bokk.
Wallaahi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah.
Barakallah.
Jërëjëf Seydi Ba, kontaan nañu, yàlla na Yàlla dëgëral la.
Amiin.
Tey defe naa waneeti nga pédagogie.
Ma lay gërëm nag, ma lay gërëm nag lool yow Pape Cheikh.
Jërëjëf.
Di la gërëm ndax lii daal mën nañu ne pencu la moo xam ne pencum réew mi la.
Wallaahi, wallaahi.
Yéen a ngi yaa ngi liggéey liggéey bu rafet, yaag ñi nga àndal.
Jërëjëf.
Ci réew mi, ci kaf, ci ree, mais kaf googu ak ree gi dëgg mu ngi ci suuf. Liggéey yéen a ngi liggéey lu bëree bëri ci réew mi.
Barakallah.
Kon nag maa ngi lay sant di la gërëm, yaag ñi nga àndal, soxna yu tedd yi. Bëri na lu defaru ci dëkk bi te yéen a ngi koy defar te yëgu leen ko. Yéen a ngi régler problème yu bëri. Yal na Yàlla defar seen bi.
Allahumma amiin.
Cheikh Pape Hann nag dama koy ñaanal Yàlla. Moom sama rakk la, yàgg nañ, muy sama wóllëre, mu bëgg ma te Yàlla tax, di ma wormaal, di ma respecté.
Noonu la mel de.
Yéene ma jàmm. Saa yi su ñëwee Medina bàyyi gàmmu, fu ma mën a nekk daf may oo ne ma kaay nga def plateau.
Noonu la mel de.
Ngir lan? Di sàmm kóllëre.
Noonu la mel de.
Te dara taxut mu di ko def lu dul rek bokk giñ bokk menn mbir. Xam naa ay nijaayam, xam naa ay waajuram, doomu nijaayam Oustaz Omar Kane Diagne, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal. Dégg nga, toujours nee na nag doo koy jox mbubu.
An kay dafa tuuti, xam nga dama ko joxoon grand mbubu mu rëy.
Sama esclave la, xam nga sama doom bàjjan la.
Waaw, da nga koy jox bu ñawut.
Sama esclave la.
Jox ko lu mu ko ñawee.
Nee ko na ñëw ma jox ko.
Waaw, naa ko. Kon maa ngi sant di gërëm.
Jërëjëf Ba, Kenn du yow.
Sama mag Chérif.
Waaw.
Dalal na ma yeew tere ay yoon.
Wallaay.
Moom sunu mag la.
Ah, nit ku baax la.
Sunu xarit la.
Oyof.
Mais sëriñu waa Fuuta yëpp la.
Ñun dañ ko sonal.
Ndax mooy làmmeñu waa Fuuta. Mu ngi réglé lu bëree bëri ci Fuuta lu ngeen yëgul.
Wallaahi.
Muy loxo ndey jaru Cerno Madani.
Macha Allah.
Mu baax lool.
Ah.
Def lu rëy. Ndax lii mu def, mu ngi wone ne moom gis na ne ñëpp njabootu Cheikh Omar la.
Dafa fédéré.
Faralul fii, faralul faa. Dane ma yow kenn gënu laa bokk ak Cheikh Omar ci deret, kenn gënu laa nekk taalibi Cheikh Omar. Kon du ñu xool naan waa Kaolack nga ak waa Dakar nga, déedéet. Ñun daal li ñu soxla woon ci yow mooy Cheikh Omar ak xam-xam, looloo tax ñu tànn la. Kon maa ngi gërëm mbooleem njabootu Cheikh Omar ci teraanga yi ñu defal. Teraanga yi, wax dëgg Yàlla, ñun sax ñoo leen ko waroon a defal. Waaye nag ñoom du ñun la ñu teral, ñoom Cheikh Omar la ñu teral.
Wallaahi.
Kon ñoom it yal na leen Cheikh Omar teral.
Allahumma amin.
Réew mi maa ngi ñaan ci barkeb Cheikh Omar mu màgg moomu, barke Cheikh Mouhamadul Ghali, barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke yonentu Yàlla Muhammad, yal na fi Yàlla indi jàmm.
Jërëjëf Ba.
Feebar bi yal na jeex.
Jërëjëf.
Ci zaahir ak ci baatin.
Jërëjëf.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Jërëjëf Seydi Ba.